Muy maam Cheikh Ibrahima Fall war a toll ci 16 bayit. Ma wax ni man deeti naa jóg di buur ngir leeri Bàmba mi taal Cheikh Ibra Fall bàyyu góor ba leeri wër Sénégal. Man deeti naa jóg di buur ngir leeri Bàmba mi taal Cheikh Ibra Fall bàyyu góor ba leeri wër Sénégal. Àddina ak laaxira ak papier yu Yàlla bële, ku naan fa Bàmba la may moo duyelit Seera Fall. Mandi ci leer wuute naag mandi ci ñollu asal ma bu yegg ngi nii buy mbër te kenn du ko laal. Cheikh Ibra laa di waxal ka xàll yoon wa bu wér ba ñépp soobu ko tey moo ngi ku nekk a ngi laal. Yaatal la yar na yëngal yëg-yëgi yeena ñëwoon jàngal na ñépp melow murit bu namm kamal. Xambu na taal bi boyal matt ya doon nara giim kuy gumba jox ko sa tum day womatee ak a taal. Àggal nga yaag ñala dar say may de umpu na nit kuy jéema weddi la daa dof mbaa mu réere sa xaal. Mbirum kuleer ya di wër di jolli ànd ak ci boor yëg-yëg bu diis ci boroom xaras tinul Sénégal réerul te ruurul te raw ngir góor ña kenn gisul mbiram lu sew la ñu lëm ku xam ko sax du ko xaal. Amoo moroom ku la xool ci téere narti la xam aslëf ci yow te du gis sa caawo mbaa sa misaal. Amoo moroom ku la xool ci téere narti la xam aslëf ci yow te du gis sa caawa mbaa sa misaal. Xitta juréy ji ci yow ak gëm gi ak sa dëggal looloo la woon Bàmba ngay làmp ngëneel bu ñu taal. Yaaram bi Faal ku la gëm du sonn duñ ko mbugal jagley borom bi ku koy diingat ñu dàkku ko daal. Màggug sa mbir yee waral keroog ba taax ma matee soral bu mag ba ca kaw lañ fab dippee la ko faal. Fugraase bañ gëlëmee yaa taal sa làmp ngëneel womat nga xel leer yi ak womat nga xel leer yi ak njàccaar ya yaa di kamaal. Amoo niroo wala kem ci dëggal ak dëkk jëf doo denc jur baa alal loo yor ne Bàmba ji faal lotoo goyoo réeruloo samat gi ñépp la bir Yàlla la ñor ak yónneen ak Bàmba mool nga ci gaal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.